Wallaahi.
Loo nu mën a indil ci ay témoignage ci moom?
Waaw, Cheikh Ahmed Tijani Ibrahima Niass. Ah, boo waxee tur woowu rek, képp ku di njabootuk Alaaji Abdoulaye Niass, képp ku di njabootuk tariqatu Cheikhina Ahmad Tijani radiallahu taala anhu, képp ku di njabootuk l'islam bi ci àdduna, boo waxee Cheikh Ahmed Tijani Ibrahima Niass, bul ci yokk leneen, xam na ko, xamal na ko. Ah, ak dundam nag tekki na lool, sakkan na lool. Dund gi barkeel na, ndax man ko lu ci ëpp man ko defee ci ron keppaaru baayam bu tedd ba, Cheikhul Islam, ki nga xam ne kaana alaman wa kaana ilman wa alaman lil ilmi, lil islami wa lil axlaaqi nabila. Parce que Cheikh Ahmed Tijani, wax dëgg Yàlla, bu may seet fan lay tàmbalee ak fan lay waxee, fan lay jukkee li may wax ci dundam, damay dal di jànnaxe, ndax doo xam fan la. Waaye daal fekkee naa ko moom ci muy dund ci ron keppaaru baayam, te baayam amoon relation yoo xam ne yu biir ak yu biti, yu diine ak yu àdduna. Cheikh Ahmed Tidiane nekkal baayam ci boor yooyu ma la wax, malgré mu ngi nekkoon ak i magam ak i rakkam ci ron seen baay Cheikhul Islam. Waaye daal Cheikh Ahmed Tidiane rafetal na àndandoo gu baayam doon ànd ak ay nawleem, rafetal na yonent ba koy baayam daan yónni ci mboolem ñeneen ak ci mboolem leneen. Cheikh Ahmed Tijani, maa ngi fàttaliku bu baax ay kendal yoo xam ne daf ko daan organiser baayam, baayam di recevoir ñooñu toute une journée, baayam di ànd di yendandoo ak ñooñu. Te danaa ci cité kenn kot, ndax rajo bi ñëpp a ko bokk. Waaye daal kenn koo xam ne fekkee naa lu mat 2 at, 3 at, Cheikhul Islam bu at mu jot mu invité ko Kaolack ci Medina, ñu bokk yendandoo, te Cheikh Tidiane mii moo ko doon organiser. Ki may wax mooy Ousmane Camara, booba ministre de l'enseignement supérieur la woon, ah, nekkoon xaritu Baye Niass lool. Ma daan fekkee yenn jotaay yooyee ak Cheikh Tidiane nag. Yar bi, jikko ju rafet ji, jëf ju màgg ji muy def, ak jëfin wu rafet wam koy jëfee, ak sax ga muy sax ci mbaax ga muy def, ak li nga xam ne moom la yéen yéenal kenn ku ne, ba bàyyam wóolu ko, moom bàyyam mel ni daf ko defoon moroom faf ci waxtu wuy def lu baax. Cheikh ana Cheikh Tidiane, est-ce que Cheikh Tidiane Ibrahima Niass, ah, tey de da nga xam ne sa baay de da nga xam ne tey gërëmoon na la nga ko doon defal ak fa nga ko faree woon, gannaaw yaa ngi koy fekk ci kanam.